Jirim Kumba, yow mi looy jooy?
Dama ñàkk yaay, teg ci rafle baay.
Muñal, muñal, jirim, bul jooy, soo jooyee sama xol day fees.
Bismillahi rahmani rahim.
Dama toog
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala sunuy kàddu fekk leen ci jàmm. Bokk yi, comme ni ngeen ko déggee ci annonce boobu jàll léegi, tey dañoo ñëw pour defal leen benn exposé bu gàtt ci programme boobu nga xam ne moom la ñu jublu, waaye itam lenn ci histoire bàjjenu daara yi. Mbokk yi, bàjjenu daara yi, comme ni ngeen ko xamee, aw tur la woo xam ne ay jigéen yoo xam ne ñi ca ëpp ña nga bitim réew, waaye ñenn ñu ngi biir Sénégal, ñoo am bis xalaat ne l'islam de, bi mu sosoo ba léegi, góor ak jigéen ñoo koy seq. Yàlla lépp li mu sant góor ñi, loola la sant jigéen ñi, lu dut leen nat ci ay exception te bariwuñu. Mu mel ni ni mu amee ay sëriñ daara nga xam ne ñoom ñoo nekk ca daara ya di jàngale alquran, di jottale téere Yàlla bi, noonu la amee itam ay soxna yoo xam ne ñi ngi taxaw taxawaay bu mel noonu, waaye nag ñu néew lañu. Mu am jigéen ñoo xam ne ñoom dañoo gis ne seen participation ci wooteb Yàlla bi mi ngi commencé ci jàppale ñi nga xam ne ñooy taxawu téereb Yàlla bi, muy alquranul karim. Ñu xool ne mbootaay yi bari na, te mbootaay yu baree bari yu jigéen ñi day jëm ci wàllu social xëy na, waaye itam li ci ëpp day jëm ci wàllu àdduna. Defe naa miin ngeen bàjjanu gox mu gën a taxaw ci politique. Léeg-léeg sax am ñu koy utiliser di attaquer lu ñuy tuddee daara ak sëriñ daara ak seeni ndongo. Am ay jigéen yu toog nag ne ñoom day dañoo bëgg a wut ak mbootaay, tuddee seen bopp bàjjenu daara. Loolu nag ma nga sosu ca jamonoy 2014. Alhamdulillah, ca départ ba mu doon mbooloo mu xaw a restreint, mu néew doole, waaye ci dogu, waaye ci bëgg lu baax, ci góorgóorlu, ci lañ dem ba mbooloo moom, macha Allah, def ay taxawaay ak ay yitte yu baree bari. Bu ñu ko doon lim, dinañu seetlu ne ci 2015 bàjjenu daara yi amoon na cas social boo xam ne xawoon na yëngal Sénégal. Mbokk yu baree bari amoon ci metit, muy suñu benn doom boo xam ne soxna Rabia lañ ko doon wax, mu amoon goitre bu méttee métti ba mu laaloon ko ba xawoon yàq bët bi. Bàjjenu daara yi ñoo defoon seen engagement, jël ko en charge, yóbbu ko faji ko, def lépp luñ ko soxla ba alhamdulilah mu delluwaat ci wér-gu-yaramam. Naka noonu bàjjenu daara yi taxaw na fi ay daara yu baree bari, lu mel ni daara yi jëndeer, ngeen xam ko, muy daara yi jirim ya, te suñu mbokk di kilifa ci bàjjenu daara yi, al oustaz Ñang Baay, jiite ko. Loola itam mooy dem ba ay jamono ñuy liggéey ak suñu mbokk Abu Jandal fële ca Mbuur, waaye ak yeneen mbokk yoo xam ne ñu ngi àndoon ak ñoom di jàppalante ak ñoom lu ñu mën. Yàlla dogal procès bàjjanu daara yi di dox ba benn jamono ñuy def koor gu jot, ñuy jël ab nombre ci daara yi di leen ravitailler lépp lu ñu soxla ci koor gi. Waaye ñu dem benn at ñu ne bu ñu yem ci daara yi, nañuy jël néew ji doole yi. Ba 3 at yi mujj, chaque année danañu jël 120 famille, famille bu nañu jox ko lu mu woore ba koor gi jeex. Naka noonu itam danañu jël lu mat 80 daara defal leen loolu. Bi Yàlla dogalee itam, xam ngeen ne ñu ñëw ci wàllu Covid bi. Xam ngeen ne Covid bi ni mu laale secteur yépp, noonu la laale secteuru daara yi. Ñu daal di jël ay programme yu am solo wër ci daara yi. Demoon nañ fu mel ni Kaolack, demoon nañ fu mel ni Fass Barigo, demoon nañ fu mel ni Dakar, dem nañ fu mel ni Bawal, dem nañ région de Diourbel, dem nañ région de Bambey, daa di wër ci Sénégal ci région yu baree bari, fekk fa ay sëriñ ak kilifa daara, jàppale leen ci jàppale yu am solo so lool. Naka noonu itam koor gi weesu wala koor yi weesu, dem nañ ba région Kédougou, dem nañu Fouta, dugg nañ au fond du Sénégal, fekk fa ay jullit, fekk fa ay daara, waaye jàppalante ak ñoom. Mu mel ni bàjjenu daara yi nag dañoo soqi, dañoo séqi beneen jéego bu xaw a gën a mag boobu, mooy lii ngeen gis ci sama ginnaaw, mooy procès benn immeuble boo xam ne orphelinat lañ fay def.
Mbokki jullit yi, xam ngeen ne daaray jirim moom am na ci réew mi. Macha Allah, bokk yu baree bari liggéey nañ ci, tabax nañ ci, ba tey ñu ngi ciy taxawu ay jirim, donte doyul. Waaye bàjjenu daara yi dañoo seet ne ba léegi orphelinat boo xam ne pépinière la, 0 ba 6 ans, moom bareegul. Loolu tax ñoom ñuy woo mbokk jullit yépp ci seen immeuble bi nga xam ne dinañu pose première pierre bi, comme ni ngeen ko déggee, samedi le 28, ci teewaayu cheikhana wa habibina Cheikh docteur Mouhamed Ahmad Lo hafisahullah, pour ñu mën a pose première pierre bi, daal di jublu ci liggéey bi. Liggéey bi nag, ni ngeen ko gisee noonu muy défilé ci seen ginnaaw, benn immeuble la boo xam ne R+4 la, mu war a am, ñu war ko équiper ak lépp loo xam ne pépinière ak orphelinat da koy soxla, incha Allahu taala. Su ko defee, ñuy woo mboolem bokki jullit yépp, képp koo xam ne yaa ngi considéré ci sa bopp ne ab jullit nga, di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo ci liggéey bu rëy bii, di la tàllal loxo, ndax lii du bàjjanu daara yi ñoo koy moom, du ñeneen ñoo koy moom, waaye waqf lay doon boo xam ne mboolem jullit yi ci kaw suuf ñoo koy bokk. Dafa fekk nag oto moom luñ ko bokk-bokk, il faut am ku ko jiite. Incha Allahu taala, bu liggéey bi paree, des na ko teg ci ay loxo yu wóor yoo xam ne danañ ko mën a doxal, jullit yépp mën cee bokk, jullit yépp mën cee gis seen bopp. Looloo tax ñuy woo mboolem jullit yépp yi nga xam ne dañoo bëgg a dawal dara ëllëg lu jëm yowmal xiyaam. Ndax nit kat, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo nettali ne su fi bàyyeekoo, ay jëfam yépp day dagg ba mu des ñetti mbir. Mu bokk ca mbir ya lu ñuy tuddee as sadaqatul jaariya, mooy sarax boo xam ne da nga ko fiy bàyyi, ay nit di ko jariñoo, ay tiyaaba di la fekk ci sa bàmmeel. Kon mbokk yi, ñu ngi woo suñuy opérateur économique yi nekk ci réew mi, waaye ñu ngi woo suñuy boroomi xam-xam, waaye ñu ngi woo suñuy góorgóorlu, waaye ñu ngi woo bépp jullit boo xam ne bëgg ngaa dawal dara ci sa bàmmeel. Ñoo ngi lay tàllal loxo nga ñëw bokk ak ñun projet bi, incha Allah. Dañoo am yéene nag tabax ko ci lu mu bari bari ci 4 ba 5 at, bëgg nañ du ko romb, incha Allahu taala, ñu mën a joxe caabi yi, su ko defee doomi jullit yi mën koo jëfandikoo. Bokk yi, bàjjenu daara yi mu ngi woo mbooleem association islamique yi, waaye di jiital nag association bi nga xam ne mooy association mère, te ñenn ci bàjjenu daara yi bokk ci, ñenn ci seeni borom kër bokk ci, muy Daarul Istiqaama, ci njiitul cheikhana wa habibina ak docteur Iliman Ndiaye ak mbooleem ñi koy jàppale ci liggéeyu Daarul Istiqaama. Ñu ngi woo itam waa Jamaatu Ibadu Rahman ci njiitul ak docteur Abdoulaye Lam, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko wax ne liggéey bi ab liggéeyama, daa fekk ne ay jigéenam, ay soxnaam, ay rakkam ñoo rek daje di ko jàppale ci genn wet. Naka noonu ñu ngi woo Alfalah ci njiital suñu cheikh, suñu sëriñ Al Ousmane Gallajo Ka, hafizahullah wa raha, waaye di woo waa mbooleem association islamique yi. Wolof day wax ne ku lim doo matal. Xam naa man mi commencé lim dina doy waar, waaye ñu ngi woo kon suñu sëriñ al oustaz Omar Sall di ko ko yëgal, waaye di woo docteur Habiboulaye Sy, waaye di woo al imam Alioune Badara Ndaw, nga xam ne moom bàjjenu daara yi fekk nañ ko fa. Ñu ngi yaakaar ne bis bi dina nekk ci, dana bokk ci ña fay teew. Waaye itam ñuy woo suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Khalil Lo, ndax ko wax Daarul Istiqaama wax nga ko. Waaye itam di woo mboolem kilifa diine yi, waaye itam di woo mboolem suñuy opérateur économique. Ñu ngi woo directeur Sénico, kilifa ga muy Abdoulaye Dia, ñu xam ko ci def lu baax ak wax lu baax. Bàjjenu daara yaa ngi lay tàllal loxo, di yaakaar ne da nga ñëw bokk ak ñoom liggéey bu rëy bi. Di woo la képp koo xam ne bëgg na lu baax, bëgg naa defal Yàlla, bëgg naa jaamu Yàlla ca la mu am. Bàjjenu daara yaa ngi tàllal seen loxo di la wax ne ñu ngi lay woo ci liggéey bii nga xam ne jullit yee ko moom, bokk yi ñépp a ko bokk. Kon loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ leen ko résumé ci lu gàtt, indil leen tuuti ci historique bàjjenu daara yi. Dinaay wax ne bàjjenu daara yi nag ab mbootaay la goo xam ne dafa ubbi, waaye tëjaluñ kenn seeni porte. Fépp fooy mën a nekk ci àdduna bi, incha Allahu taala, bu jokkoo ak numéro yi nga xam ne ñooy défilé ci suuf écran bi, incha Allahu taala dina am contact. Lépp lu mu ci bëgg a participer, dina leen ci participer. Képp koo xam ne itam am na koo xam ci niti daawa bi, ku mel ni al oustaz Omar Diallo, wala keneen koo xam ci woote ahlu sunna itam, boo jokkoo ak moom dañ la mën a gën a jox ay détails. Naka noonu itam am nañu ay invitation d'honneur yu ñuy tasaare, am nañu ay carte soutien, waaye xam nañ ne xat-xatu jamono ak jafe bi moo tax xëy na duñ mën a agsi ci ñëpp. Kon képp koo xam ne vidéo bi agsi ci yow nga dégg ko, mooy sa woote. Te it woote bi kat mooy waasuwut li ñu Yàlla sant, mooy ñu dimbalante ci mbaax, waaye mooy ñu dimbalante ci yiw, te loolu rek moom lañ bëgg a jàppalante. Mbokkum jullit yow muy seetaan, woote baa ngi noonu, buntub aljannaa ngi noonu, jaayante gaa ngi noonu. Ki nga xam ne bëgg naa indi tonne ciment, ñu ngi koy déglu.
Ku am ay tonifère yu muy indi itam, ñu ngi koy déglu. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dama toog man ba digg njolloor, sama xel dem ci sama yaay booy, samay rongoñ di tuuru ndax jirim la man de aw ma